29 juillet 2023, prix kilowatt bi est passé de 87 à 147 francs, soit une hausse de 70%. Déglu, yéen a ngi may déglu. 29 juillet 2023 laa wax. Le prix du kilowatt est passé de 87 à 147 francs, soit une hausse de 70%. Mu ne production, vente et prix moyen ba fin. Mais soxna Diarra, ni ñu classé prix dafa am ay classe. Xaw ma ndax loolu sénégalais yi xam nañ ko. Dafa am lu ñu tuddee première tranche, am deuxième tranche, am troisième tranche. Sénégal li ñu war a jubanti dafa bari. Soxna Diarra, est-ce que xam nga ni Sénégal ñi comme li ñuy wax chaque jour ci sàngara bi ak kii cigarette bi, loolu dañoo foogoon ne pour xeex inégalité, pour xeex kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñi nga xam ne ñooñu ñooy consommateurs yu ngand yi, ñi nga xam ne ñooñoo war a fay nag dëggantaan njaay courant, ñi nga xam ne dëggantaan njaay ñooñoo yeyoo nag ñu lal seenu ndodd ay impôts yu diis yoo xam ni contraire ba moo am, ñooñoo dul joxe tous. Kii nga xam ne nag loxoom jotul ginnaaw, ñu baal ma ci kàddu gi, moo wolof la mais dafa mujj xaw a diis, mooy ñu tuddee baadoola, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye ñooñee nag le buur di noot, moo tax ñu ne cere buur rongo ñu baadoolaa koy siim. Yàlla incha Allah musal. Les grands consommateurs, comme ñu tuddee les grands électeurs, noonu la ay grands consommateurs amee. Yow nit koo xam ne di nga def chiffre d'affaires gën a gàtt, gën a gàtt, bu dee ba dee 2 milliards jàpp 3 milliards weer wu dee wu ne, waxuma année de saay. Mais yow sa kattan googu yëpp Sénégal war cee profité, mais c'est le contraire, parce que yéenay buur yi. Soxna Amina, un ministre de la République par exemple, ñu jox la logement de fonction, nga nekk cim kër, boo sàgganee ndugg sax buura la koy indil, fayoo ndox, fayoo courant, état kilimal la ba kilimal la say couloir, boo sàgganee sax mu ñaf kilim ca duus ba. Kenn mësul gis lu mel ni kër goo xam ne boo xayma woon tey kooku li mu waroon fay ci courant bu weer wi dee dina ëpp 60,000. Moom bu doon moom ak moom rek loolu yëpp du ko consommer, mais comme que dañ naan bon, c'est l'état qui paye, ñuy def di n'importe quoi. Terrible. Doy waar. Nga gis ay multinationales, exonération bi ñëw. Abdou Fall, man d'accord naa comme collectivité territoriale, yàlla buñ ne ma ngay ràcc jëmale ci koneem, ñu ne kii ambulance bi dafa jumelé ak dëkk bi, dëkk boobu may ko ambulance, dëkk bi feebar faju doon fi doom bu góor, nga ñëw ñu ne la exonération, boo fayul lépp doo am it, état dimbalee na leen nii pour ambulance yi jote fee, corbillard yi jote fee, table banc yi jote fee. Indi nañ ay junni junni ci ay garab pour ñu reboiser, ñu ne lii état boo ko dimbalee collectivité bi ci communauté ba la jëm. Mais Abdou Fall, ay multinationales yoo xam ne soxna Jaar, ay punkal yoo xamante ni moo tax actuellement ñu bëree bëree tiit, ñu bari yow lay tiit. Bu dee yow da ngay liggéey rek di fay say impôt, bu weer wi dee nga fay say salaire, jël sa bénéfice, damm sa daaw, dox sa dox, mais looy paniquer? Lan ngay paniquer?
Bu dee yaa ngi liggéey ci état, bokkoo Pastef, looy ci jëndoo seen carte de membre, maire nga, député nga, ministre nga, wala xawma lan nga, wala yaa ngi nekk ci état di liggéey, pourquoi avoir peur? Punkal yooyu noonu nag, ñi war a fay ñoo dul fay, parce que ñooñu dul fay ñoo war a fayeeku, ñoo bokk mbuus, ñoo bokk grand place, ñoo bokk fu ñuy toog. Waa lii xeerewul.
Comme la def kay.
Ni konkoron. Mois bii passé ñu wax la ne la ci lu jëm ci wàllu lempo, comme ni ko maire yi di waxe, état bi kat ci weer wi ñu génn daanaka lu tolloog 1500 ci ay milliards, une hausse. Ne waaw, lii moom nan la jógee nii? Parce que ñi dëggoon bal bi bañ na duñ fay. Mais dañ waxante dëgg, kan di maamu entreprise yoo xam ni dafa am koo xam ne moom damay ragal tudd turam, mu ne mi ngi may weer, waaye kooku punkal la ci réew mi ba pare yor groupe de presse, am agence immobilière. Waaye wuy ma, même groupe de presse am yi, immeuble yi ñu ne, agence immobilière ba ca boppam, waa ji moom moo ko moom, te groupe de presse yi dañuy fay. Déggoo ma de. Du fii ma jógee nii nag, du fii ma jógee nii. Dégg waa ji agence immobilière moom am na ko,